Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu Son Excellence, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ziyaara itam Xaaji Mouhamadou Moustapha Lay, di teg sunu nuyu ak sunu ziyaara ci loxoom mu jottali ñu ko mboolem jàngalekat yi nga xam ne tabarakallahu ñoo fi jaar di fàttali nit ñi, ak it ñu Yàlla di xéewale ñu leen di fàttali. Mu mel ni dañuy ñëw ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci Kifaayatu Raghibin bi. Mi ngi tolloon ak ñun ci abyaat yooyu la, maanaam ab bayit yooyu la nga xam ne borom Mabahisul Asliya moo ko waxoon. Di wan ne yooni gaay Yàlla yi moom lépp raaf na. Lañ fi bàyyi daal mooy gent ya, mooy fa ñu dëkkoon daal, ku fa dikki xam ne fii nit mës na faa dëkk. Gent ya mooy lan? Mooy téere ya. Téere ya ci la ñuy xool. Qaala sayyiduna Zarruq fi sharxiha. Imam Zarruq radiyallahu anhu wax na ca jamono ba nga xam ne mi ngi sarxa bayit yooya ne wa haadihi rusum, yii la gent daal nga xam ne nee ñu moo fi des, moom la fi gaay Yàlla yi bàyyi. Nga nekk lan mooy gent ya? Mu ne hiya ma dalla alayhi kalaamu alqawmi fi kutubihim, mooy la nga xam ne mooy tegtale waxu gaay Yàlla yi ci seen téere yi. Ci seen téere yi rek la mën a dem, mën a tegtale, mën a xam ñoom lañ leen doon wax ak lañ leen jëfandikoo ak lañ doon nangam nangam. Nee na loolu rek lañ gis ne moo fi des, leneen lu dul loolu nag desu fi. Wa isharatihim min xaqiqatin, ak seen junj yooyu nga xam ne dañ ko daan junj mu nekk junji xaqiqa, seen téere yi rek nga fa mën dem fekk ko fa. Wa tariqatin, ak seen yoon yañ daan jaar daan ci àggale nit ñi ci Yàlla. Tey dara desu fi, gis nit ku ko melokaanoo xaw na jafe, waaye téere yi ngay xool, tabarakallahu, benn benn ya ko Yàlla bàyyee ñu dese ko, jéem a naxanteeg ñoom bañ mosal la ca yëf ya. Wa qad daraba annaasu li dalika masala, ne nit ñi sadd nañ aw yeete ci loolu, mooy misaal ci dëgg rafle gim fi rafle, xaqiqa rafle gim fi rafle, tasawuf piir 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 rafle gim fi rafle, rafle gim fi rafle. Ñu misaalee ko ne tashaajara al xaqu wal baatil, masalan dëgg ak caaxaan dañu jàppante ba xuloo ñoom ñaar. Ba xuloo ba tàngee, mu mel ni caaxaan ak i tappale dafa dominer dëgg, are ko mu wàcc, mu rey ko, mu kil ko, mu supprimer ko. Moom caaxaan ba mu ko reyee ba pare nag, mu yaakaar mbokki dëgg yóbbu ko ci yoon pour ñu war ko atte. Ba mu yaakaaree loolu, gannaaw ba mu reyee dëgg, dafa jël dëgg sotti ci pétrole, essence ak gasoil ak yëpp, taal ko mu tàkk. Nga xam ne boo fa ñëwee dóom kese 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 nga fa fekk. Tabaarakallaahu, moo tax nga dégg ñu daan misaal ne Seydil Hadji Malick daan wax ne fii moom aada tër na fi sharia ba rendi ko, ba joggate ko, ba maasale ko, ba dem. Looloo ko indi. Loolu mooy tashaajara al xaqu wal baatilu, dëgg ak caaxaan jàppante nañu, xuloo nañu, ba caaxaan dominé na ba fa xatalahul baatil, caaxaan ci boppam mujj na rey dëgg ci seen coow la, rendi ko xattit. Wa xaafa an yutaalaba bihi, mu ragal moom dëgg ñu sàkk ko yóbbu ko ci kanamu yoon pour ñu àtte ko. Ba mu ragalee loolu nag la mu ci jëfandikoo, góor gaa ngi ñu koy wax. Ma ngoog.
Ba mu ko yaakaaree bokki dëgg topp dëgg seet ku rey seen bokk ñu yóbbu ko ci yoon, tax na fa axraqahu, lakk na dëgg ci boppam. Bu fekkoon dëgg jëmm la, caaxaan di jëmm, ñoom ñaar ba ñu jàppante caaxaan daf ko rendi lakk ko. Wa jaa ahlahu, mbokki dëgg tabaarakallaahu dikk di seet dëgg ku ko rey. Waaye ba ñu ñëwee fa ñu ko reyee, fa lam yajidu illa ramada. Nee na ba ñëwee ba fekkuñu fa dara dara lu dul doomu taal bi nga xam ne moo bàyyi ko ci jëmmi dëgg ja gannaaw bañ ko lakkee ba mu nekk doom. Ñooñu nag ña doon ñëw ca gannaaw, fa amilu minhu xibran, doomu taal boobu lañ jël jëfandikoo ca daa wala ankar ay midaadan mooy daa. Léegi daa jooju nag fa katabu bihil kutuba, ci la ñu bind téere sufiyanke yi li nga xam ne moom la ñu gis di ko jëfandikoo. Walida qaala Abu Madyan, ngir looloo taxoon ci la Abu Madyan doon waxee wayam wii: laa ziltu anhum wa anna lii bi ru'yatihim usailu lkutuba kayfa astafhima alxabara. Nee na mosuma dañ di ànd ak ñoom di leen gëstu, waaye nag fan laay jaar ba mën leen a gis ñoom gaay Yàlla yi, ñoom sufiyanke yi, fan laay jaar ba mën leen a gis? Ba mu ñëwee ba mën leen a gis nag, maa ngi laaj seeni téere, téere yi ñu fi bàyyi bind fi, téere yooyu laay commencé di poser question, naka laay amee information ci gaay Yàlla yii fi nekkoon te jiitu. Ah, dana doy waar. Moo tax mu ne laa ziltu musuma dañ anhum di gëstu seeni mbir ci ñoom rek, wa an naa lii ana fan la ma ñeele wala fan laay amee bi ru'yatihim ci gis leen. Tax na nag man maa ngi laaj usailul kutuba, maa ngi laaj téere ya, kayfa astafhima, naka lay sàkkoo laaje dégg kay astafurlah, maa ngi kay fa sax kay astafhima ngir naa laaj sàkkoo xam lu daal alxabara seeni xibaar, seeni mbir ak seeni naka la ak nan la ñu mujj ak fa ñu mujj. Kon mbir mi yàgg na am ay cool-cool de, yàgg na am ay manque-manque, yàgg na am ay jafe-jafe. Kon jafe-jafe yii ci feeñ ci jamono bi ñu koy dund ci ñiy woote ak Yàlla te Yàlla dara Yàlla nekku fa, cool-cool yooyu yàgg na fi de. Da di nag jamono bu ne nag ak lu ci jamono doy doy waar doy waar, lu ci jamono doy doy waar doy waar itam daa ki gis ñoo xam ne ñoom ñu ngay jéem a sàmmoonteeg na mu jaaree yoon, teg seen tànk ci alquran, teg seen tànk ci sunna. Lii bon kay bon bon bi mooy ñi koy woote jéemu ñoo xam alquran, jéemu ñoo xam sunna, waxi gaa Yàlla sax seen yi nekku ci ñoom daal dañoo mel ne ku yor parti politique rek. Wa fi ruuxil arwaaxi aydan, Seydul Haaji Maalik dina ñëwaat na ci téere boobu ñuy wax ruuxul arwaax, mu nan waa xasrati maatat tariqu ahli nuha wa qad iddaaha fajirun an fajiri. Déggal ma lii, borom ruuxul arwaax nee na woo naa sama réccute. Ñu ne ko looy réccu? Mu ne yooni borom xel yu rafet yu sell yu baax yi, yoon wa dee na. Yoon wa nag bu dee mooy ñi ca nekkoon rek dee nañu, yoon du dee di. Waaye kooku kay min baabil majaas, loolu koy xam nga ko. Su ne ruq bi kay ruq bu garaaw la, wala mbedd mi kay mbedd mu garaaw la, wala yoon wi kay yoon wu garaaw la, ma ña fay jaara garaaw la, ña fa dëkk rek, ña fa nekkoon ñoo fa nekkatul. Ndax nag li tax mu garaaw mooy li tax mu dee mooy léegi ñi koy woote bandi moo koy jëlee ci bandi, bandi mooy seexal bandi, wala bandi mooy seexal muxaddamal bandi, noonu rek lañ fi nekkee di. Dégg loo samp sa ay kilifa, samp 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 ba mu jeex, ñi koy woote daal kilifa gu saay saay jëlee ci kilifa gu saay saay rek. Waa xasrati woo naa sama réccute, maatat faatu na tariqu ahli nuha, yooni borom xel yu rafet yu sell ya. Wa qad iddaaha woote na yoon wi faajirun an faajirin, saay-saay jëlee ko ci saay-saay, saay-saay samp saay-saay, plus saay-saay égal saay-saay rek, loolu rek a ñooy tegu di. Te la leen yóbbu nag, la leen nax mooy xarru bi zuxrufi ziyihim ahlal hawa wa tajarradu min kulli xuluqin tahiri, looloo tax mu bon.
Ne li ko tax a doy waar mooy ñi ci nekk nga xam ne ay kàccoor lañu, ay bandi lañu, ay sëriñu sinwaa lañu, nax nañ nit ñi ñañ cay woo dañ leen di naxe melokaani gaay Yàlla yu mat yi te daan sellal seen melokaan yañ melokaanoon ci col ko, ci terme yi jëfandikoo ci ñuy wax, ci doxalin, ci lépp. Waaye bu jëf jotee rek nga xeeb leen, bu tege ci tànk tegewu ci sunu jotee rek nga xeeb leen. Buy nañuy solee daañu ko solo, dégg nga maam, buy nañuy waxee daañu ko waxee, waaye bu jëf ji waxee rek tabaarakallaa moom ku ci wax nga ne Yàllaa ko jàngal, waaye ku ci jëf nga ne Iblis a ko yar. Kenn mës naa dégg lii. Ndax li waral loolu mooy bépp jikko boo xam ne jikko bu rafet la, jikko buñ daan nawee nit la, rawatina nitu Yàlla, ah jikko yooyu yëpp dañ ko summi moom. Bu fekkoon mbubu la, ñoom dañ ko summi yëkk fële teg fële. Xarru nax nañu ahlal hawaa ñoñ bànneex ñi nga xam ne li leen di attiré ci nit mooy colkaam ak stylam kese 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 kese, bi zuxrifi zeyihim ci taar taari seeni melokaan kepp kepp kepp. Tax na ñooñu ñuy topp wa tajarradu rafle wa nañu, summiku nañu min kulli xuluqin ci bépp jikko boo xam ne taahiri aji laab la, aji set la, ñoom teg nañ ko ca wara azahri yi. Zaamu sulukan lil ilahi fa innama jamau bihi xubsal xutaami hairi wala hairi. Lay nañu ne zaama nag ma zaama matiyatul kasib, nee ñooy dañuy àggale nit ñi ci Yàlla, di leen sóob ci Yàlla, te ñoom niñ koy defee jubluwuñ ci dara lu dul nañu am oto bu baax, nañu am kër yu baax, nañu am passeport diplomatie yu baax, nañu am, nañu am, nañu am rek. Waaye ku fa yàgg ku ne da nga xam ne ñii Yàlla nekku fa, dañuy naxe rek. Léegi nag bu la Yàlla baaxewul nga yaakaar ne mbir mi moom ci mbooloo képp képp la nekk, mun nga laa juumloo nag. Su ko defee nag folklore yi dafay bëri, ut ña koy layal la muy def, preuve boo indi ñu indi aw lay ci wet ga di wane ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, tam wóor na leen sax la ñuy nekk na moom boo wéetee ñoom koo ci wax rek mu ne affaire bi daal système la rek. Waaw, affaire bi daal du dara lu système rek, déggal ma lii. Yëf yi nag bu ñu nee ba aj ko ci système képp képp, yëf yi doy na waar. Ak affaire bi amal fit rek, amal fit rek ci ñeme ko. Léegi daal affaire bi daal amal fit kese ci ñeme ko dong ci la tënku, doy na waar. Tax na zaamu lay na ñooy sulukan ak suub ne dañuy suub nit ñi ci yoonu Yàlla di leen àggal li ilaah, te wa innama jamaa duma lu dul dajaleen nañ nit ñi bii ci sóob googu defee wuñu ko dara dara dara, defee wuñu ko lu dul xubsal xutaami, dajale bon boni poñitif àdduna yi rek, al haayir bay aji dégg nga maam moxoñoo bay aji dammatoo daal. Xayrun lahu law amanu bi xujjatin summa qtadaw bil xaqi adami shakiri. Seydul Haaji Malik nee na, borom ruuxul arwaax nee na, la gën ci ñoom de aka neexoon ñu gëm ñu roy dëgg, lool de moo gën a màgg ak cant ci Yàlla, moo gën a foor leneen dul moom. Waaye nag du ñu ko def, ndax def nañ ne bu ñu ko defee seen garal wàññeeku. Loolu tabaarakallaahu moo kale woon yahudi yi ci yenent bi, ngir yaakaar ne bu ñu gëmee yenent bi seen daraja wàññeeku, seen martaba wàññeeku. Yow it yaakaar nga ne boo toppee borom dëgg nga nekkoon borom mbooloo, boo ko defee sa daraja wàññeeku. Tabaarakallah la Cheikhul Haaj Maalik daan wax rek, wolof moom xamul sëriñam di am sëriñ, def ne sëriñam bu amee sëriñam moom darajaam day wàññeeku, déedéet. Mu ne xayrun lahum, la gënoon ci ñoom ñooñu di woote wàllu Yàlla te Yàlla googu nekkul ci ñoom, law amanu aka neexoon ñu gëm min xujjatin su makka daw topp ñu jéem a roy bil xaqi ci dëgg, boobaa loolu kat dana nekk alami shakiri di gën jaa màgg ci aji sant. Fa sawaabu mawlaana li taabi ahmadin xayril anaami wa sahbi wa akabiri. Nee na yool bi gën a màgg ci sunu borom ci kum koy jox mooy ki nga xam ne aji topp la yenent bi. Kon sëriñ goo mën di woote ak loo mën di woote ci Yàlla te sànq moom teguwul ci sunna, xamal ne yow leneen ngay woote waaye woote woo Yàlla de. Mu ne nag yool bi gën a màgg daal ki koy am mooy ki topp yenent bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi ak i saxaabaam di ay ponkal. Fa sawaabu mawlaana, yoolu sunu borom mi nga xam ne mooy aji méngoo suñu li taabii ahmadin, ñeen la ki nga xam ne mooy aji topp Mooy aji topp yenent bi xayril anaami, ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, wa sahbihi ak i saaba wa akaabiri ak i ponkal yi. Yaa rabbi, yow sunu borom, yàlla na nga julli ci ku ñu soloo ki ala nabi wa ali akrim, yéemal ak tedd nga, wala yàlla na nga teral ubaydaka sa si njaam bii di borom ruuxul arwaax. Jàngoon nañ turam ci ginnaaw. Bittibaay fatiri, ci nangoo topp gi nga xam ne mi ngi ko nangoo topp yàlla mi nga xam ne mooy aji fent ji. Tabaarakallah, ñi ngi jéggalu nag ci dagg-dagg boobule, dafa mel ni sax taxaw jot na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.